Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi, yéen waa Mbàkke Bawal, yéen waa Touba. Bu ngeen dégg loolu, événement bu mag a mag la. Kan moo koy organisé? Ñu ne artiste international. Suñu waxee loolu, xel yépp day dem ci Mara Diop, xale bi nga xam ci moo toj àdduna, xale bi nga xam ci moo toj diaspora bi, xale bi nga xam ci mooy Mara Diop international bi nga xam ci maam bu laayfee nga kontaan, bu woyee nga kontaan. Xale boobu moo leen jox rendez-vous fële sa Mbàkke Bawal, Verdict bu Mbàkke, le 24 février 2022, muy tombanteeg sodi. Mbokki Mbàkke Bawal, mbokki Jurbel, mbokki Dakar, mbokki Kees, rawatina waa Touba, ñoo ngi leen jox rendez-vous foofu noonu. Bis ba nag ñu pare na ko ndaanaan kooku suñu ko waxee mooy xel yépp day dem ci Xaadim Si sopp na bi borom automobile, xale bi nga xam ci ma nga ca Dakar, kum jaayul oto baaxul. Waaye nag invité d'honneur ñu ne mooy Madiana Couture, xale bi nga xam lu mu ñëwul baaxul. Kon bis baa ngi noonu, góor, jigéen, mag ak ndaw, képp koy ñëw na nga xam ne da ngay ambiance. Xale bi bu woyee rek nga kontaan, bu laay fee nga kontaan, te day way ndax dafa ñëw présenté ngir war a way, kon day way. Xale bi nga xam ne boo duggee ci YouTube bon Mara Diop dégg Maam Bamba ba muy jolli, kooku moo leen jox rendez-vous fële sa Verdict bu Mbàkke. Kon góor, jigéen, mag ak ndaw, nit ñëpp takkaayu ba mel na naanaa te wuti la Mbàkke Bawal sodi 22 heures, ku yeex daw am place bii 2000 francs kese lay jar. Kon bés baa ngi noonu, yéen a ngi noonu, acca ñoo nga Mbàkke Bawal.
Voilà gars yi, je vous donne rendez-vous le 24 février au théâtre Verdict bu Mbacké. Maa ngi siy woo sama gars yëpp, di leen wax nañ ñëw Verdict bu Mbacké. Suñu bëggee dégg ay waay rek, nañ ñëw, dinañ fa dégg way yu neex. Di leen xamal ne ñun ay doomi Bawal lañ, Bawal la ñu ñor te Bawal la ñuy xeexal. Ñoo ngi ciy ànd ak marque Garmi, di ci ànd ak Madiana Couture. Jour bi nag dañ ciy def benn hommage bu mag di ko jagleel Mbay Sapar Sapar. Ñoo ngi ciy woo ñoom Cheikh Abdou Nougoum ak ñoom ñëpp ñoo ngi ci biir. Bu ñu fa jógee dañuy dem ba Dakar ci suñu tonton Abdou Khadre, di ko jagleel, di ko jagleel grand Babou am di jëru sax ma koy tudd moom, ak waa mairie, waa Russie mairie, mama mairie, moom sama lépp la, moom day sonn si man bu baax a baax a baax. Di si woo Thiat Seck sama grand, moom tamit mi ngi ciy sonn, démb rek moo ngi def ay vidéo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen siy woo, di leen xamal ne bis bi nag Mbàkke la, le 24 incha Allah, di tombeeg sodi. Na fa gars yi ñëw jàppale ñu, xam ne ñun ay ndaw lañ, bëgg musique, nekk ci musique di dem. Bu ñu neexoon ñu nekk Italie, toog ne ñun Italie rek la ñuy waye, duñ ñëw Sénégal. Mais tax ñu ñëw ba fii bëgg di fi way mooy ñun dañu gëm suñu bopp. Ñun ay africain lañ, ay sénégalais lañ, ay bool bool 100% lañ. Na ci gars yi teg loxo mu dem sa kaw sa kanam incha Allah.
Tuuba la ñu juddoo, waaw, Tuuba la ñu yaroo, fa lañ màggee, fa lañ fekk ba ma samba loo defal Xaadim doyu.
Na dadi dadi joor doomi ndeyu Omar na Omar.